Dama ko doon wax mbokku taalibe yi. Te am na ñoo xam ne biñ ñëwee daara ja waxoon naa leen. Ma leen di wax ne am na tur yoo xam ne Baye Demba rek moo ko doon tuddee Baye Ndaw.
Dëgg la.
Am na tur yoo xam ne Baye Ndaw rek, Baye Demba rek moo ko doon tuddee imam kii Baye Ndaw yi.
Dëgg la, dëgg la.
Bokkoon na ci li ma leen wax, daan na ko wax Demba Jaxu.
Dëgg la, dëgg la.
Demba Jaxu man saa yu ma ko déggaan ci Baye Ndaw laa ko dégg.
Dëgg la.
Parce que Demba la tudd, Jaxu mooy yaayam.
Dëgg la.
Moom it daan na ko tuddee tur. Moom Baye Demba.
Dëgg la, dëgg la.
Ci tur yu bëri yi mu ko doon tuddee.
Dëgg la.
Waaye dafa am loo wax léegi ci topp boobu ñu doon uti. Yaakaar naa tey yéen ñi doon dégg ma koy nettali, war naa gën a fireeku ci yéen. Bi ko Yàlla, gis nga Yàlla dafay jàngalee fii mbir, maanaam dafay xewlee fii mbir. Mu dox ay siècle mu door koo déggal.
Dëgg la.
Tigi.
Waaw, lu ci mel ni yontu Yàlla Moussa, comme li nga jàng ak taalibam ba Yosuwa Ibnu Nun, dem na ba ci yontu Yàlla Muhammad mu door koo déggal carrément, ñëpp xam ko. Jour boobu bi ñuy ànd, dañoo dem ba ci yoon. Ñaari mbir a ci xew. Mu ne ma ñu dem ba ci yoon bi, ma ne ko bare ma, mu ne ma, ma ne ko ah man de moom nga jéggal ma comme ni mu ko ubbee. Mu ne suñ jaam bi, xam nga ñoom ndaw lañ sant, ñun sow lañ sant, dañuy tooñante. Ma ne ko ah sëñ bi xam naa ne de tey moom xaw ma ndawen bi moo lekk lu bëri, xaw ma soowen bi moo lekk bëri, fàtte naa ñu indi fu ñu def kii bi de, nu mu tudd, bu li ñuy ut si. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Gis nga pont péage bi, kii pont péage bi Fass Mbao bi jaan boobu ñu ngi ko jéggi tuuti rek. Ñu dox ba mu yàgg, ma ne ko bàyyi dem ma léegi, bàyyil ma daw dem cité Mandela, parce que booba affaire kër yi àggagut ci pegg tali bi noonu. Ma daw dem cité Mandela ut fa mbuus. Mu ne ma xay, comme ni mu ko doon ni ngeen xamee xayam boobu noonu, xay xay xay, sëñ Omar xanaa yow doo taalibe Tijaan? Ma ne ko taalibe Tijaan laa kay. Mu ne ma de Seexu Tijaan lu mu lay jëriñ? Ma ne ko ah Seexu Tijaan de ay xam boo ma laaj bu ma mu ne ah Seexu Tijaan ni mu ko doon waxee noonu. Ma gis benn mbuus di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc, te barke Baye Niass lii nettali naa ko kanamam. Bi wàcc ba léegi mu ne ma sëñ Omar, ma ne ko ah, mu ne ma foral mbuus ge. Ma for mbuus bi, mu nekk mbuus bu bees tàq. Mais waxuma ko dara. Ñu dem ba ci àll bi wut soto gi ak bant ñett kookaay. Parce que booba dañoo sàccoon gaasam, sàcc teleem. Mu ne Demba Jaxu moo ñàkk fayda, yor loo xam ne sàcc di dugg ci këram, muy seetaan ba sàcc di dugg këram. Ci lañ ànd dem uti lool. Biñ ñibbi siwaatee ñu toog lu yàgg, parce que booba ci yoon wi xam naa ne Seexu Tijaan moo fa nekk, te Seexu Tijaan dafay jalal ma noppi. Bañ delluwaat kër ga, mooy li Seex Abdou Barham di wax ne taalibe day jàng sëriñam. Bañ dellu siwaatee ba ma xam ne fi mu nekk nii, comme ni ko Baye Ndaw doon waxee, Demba Jaxu moo fa nekk, ma fekk ko ci néeg bi nag. Ku bëggoon petit cola la. Te man it xam nga jigéen bu bëggee moneeg jëkkëram foog mu saay-saay caay-caay goo xam ne day xam ne fii bu fi laalee jëkkëram lam yendoon bëccëg bi yëpp daf koy yulli. Taalibe yi dafay mel noonu, fokk mu saay-saay xam sëriñam, xam fooy faible sëriñam, li sëriñam bëgg nga ko fay jaare. Ma ñëw jënd petit cola, commencé ne ko waaye dem ba Seexu Tijaan kay, man de man maa gis ku bëgg Seexu Tijaan daal fen samay fen yu bëri ngir rek fa ma jëm li ma ko bëgg a laaj. Ma ne ko bàyyi de sëriñ bi, mu ne ma ne ko keroog mbuus boobu noonu, loolu moom bu ko nit bëggee nu muy mel? Mu ne ma soo xawoon yoon wii mu jubalu joxoñ géej ga, boo jegee tali ba si tem kii LG yi boo ko am su route nationale fa la nekk. Mu ne ma waawoon yoon bi topp ko foo jëm? Ma ne ko xanaa nga dem juma Habib Sy. Mu ne ma boo ko rombee? Ma ne ko xanaa cité yi. Mu ne ma boo ko rombee? Ma ne ko route nationale ba. Ma ne ko xanaa ci géej gi. Mu ne ma boo àggee ci géej gi? Ma ne ko xanaa nga continuer rek. Mu ne ma da ngay gër rek dugg ci ndox wala? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma da ngay gër rek dugg ci kii nu mu tudd biir di géej gi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma fii ngay déparé di dox, romb bâtiment yi, romb xeer yi, romb tali yi, ba jéggi li nga xam ne moom mooy kii bi dugg. Mu ne te doo gër rek suuf su tooy ngay njëkk a commencé di jot. Mu ne ñun nii noonu lañ defoon ci Seexu Tijaan. Barke Baye Niass. Mu ne ma nii lañ mel ci Seexu Tijaan. Mu ne ma nii lañ dox nag ba réer ci géej gi nga xam ne mooy Seexu Tijaan. Seexu Tijaan xamatul. Jamono ji ñuy wax Seexu Tijaan ñun xamuñu Seexu Tijaan moo xam. Lim ma ci loolu nettali naa ko fu bëri.
Dëgg la.
Mu ne ma lii li ma faree penku, mu ne Paate Ndaw rek moo ko xam. Barke Baye Niass nii la ma ko waxee woon. Te Baye Ndaw la ci waxoon. Waxuma lu paree sow de, li ma paree penku la ma waxoon, sow moom tuddut ko woon. Mu ne li ko paree penku fii ci Dakar, mu ne Baye Ndaw rek moom moo ko xam. Te bu dutoon li nga nettali lii, xëy na su ma ko nettalee feneen day mel ni ne comme xam nga gars yi fi mu nekk nii dañuy bëgg comme Gars yi naan kii nangam ak comme gars yi kontaan ci man rek ba ma créé fen. Waaye lii yow yaa ko nettali te fekk man fekkewu ma ko. Te man yàgg naa ko nettali. Kon lu am solo la. Mu ne ma lii nii moom rek mas nañoo toog maag moom, ma ne ko sirru fataata saasan laa soxla. Mu ne ma tey ji tey sirru fataata man Demba Jaxu ak Paate Ndaw niñ ko xamee gisuñ ko ko xamee noonu. Barke Baye Niass nii la ma ko waxee woon.
Dëgg la.
Ci yu voilà, ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne mbir yu demee noonu. Beneen bi bi nga ci waxit man ñaar moo ma gëmloo ne man danaa dugg àjjana bi xaami di wax. Ñaar moo ma ko gëmloo.
Waaw, boo xaami di wax.
Waaw, ñaar moo ma ko gëmloo. Mooy lan? Ca Koumpentoum damaa taxaw di fecc kanamu si Abdou Barama ba mu taxaw di yuux. Ma gëm ne su dee Abu Yazid Bustaami yi faral waaja waaji faral ko yaram rek moo tax mu dugg àjjana. Man loolu dugal na ma àjjana. Àjjana xaami.
Tigi.
Mu ñëwaat fii daayira bi ngay wax si Kambaaw. Ma sol sama caaya pël yi. Man dama fonk sama pulaar bi.
Bu weex.
Waaw, man Ablaye nii xam na ci dara. Ba ma juree ay doom dégguñ pël, dama leen yóbbu suñ dëkk rien que pour ñu dégg pël. Ma delloo moom laa doon fa la ma Yàlla wàccee. Du ma ci am complexe. Dégg nga, ma yóbbu leen pour ñu dégg pël dellu si waat. Dégg nga, wallaay ko mbii mi rek woni goonga. Ñu dellu si waat. Dama daan yóbbu kii yooyu noonu, boo seetee dama daan jam ay fadam jexen yooyu noonu. Daal kii nii fu la kabaru yi bambara di wax bàmmeelu pël. Yooyu la ma ko doon jam. Keroog damaa yëngu taxaw ci kanamu Baye Ndaw di yëngu di yëngu, du ma ko fàtte mukk ci àdduna. 500 boobu ni ñu arrangé Baye Laay. Jamono yi xiif la woon. Dañ daan yëngu ba baggantee suñ demee ndox la ñuy naan. Barke Seexu Tijaan.
Ñoom ñëwit boobu dañ daan dox ñëw ñib ci kër Mbaye.
Voilà, wala ñu dem ci marché bi. Waxuma yéen ngeen def ko de. Dem ci marché bi. Moo xool samay gaay, ma ne leen taxaw ni ngeen xool gardien, ma sàcc carotte wala nawe. Lu ma jot rek baax na. Carotte ak nawe lu ma hatta jaxatu. Sàcc ko ci yu bëri ñëw jóor ko ci néeg bi. Di dóor suñuy peri salade fata mel ni du tiim misu di ko lekk. Moo tax damay wax ne taalibe foog mu mbappat. Ku xool kaala gii ak lii nii nga foog wala bàyyi xut bu nii nga foog ne dañoo xëy rek àgg fii. Kenn du fi àgg noonu. Foog ñu mbappat. Siteu bañ ko sotalee tëbalee ay clan. Fi mu ne nii ay defet rek. Gis ngeen combat bi passé ci tàppale la ci muccee. Fii ku fi dof dof lu bañ tëbale la clan ci defet rek ngay dem. Jaar leen ci mbappat mi. Xut bu mii maa ngi am benn photo dama koy wax Mami Laay mu ngi yore sama benn photo. Photo bi ñemewumaa def nii sama tànk yi. Nii nii laa ko def. Tubéy bi daa xara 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 ba côté yi rek moom moo des. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon foog ñu mbappat. Moom wax na ko si Abdou Barama lu mu wax ci sareet la daan départ. Tey boo ñëwee oto mi nga foog ne affaire yi daa xëy rek oto ñëw. Foog ñu mbappat. 500 boobu keroog bi ma demee biñ ci jëndee reer, barke Baye Niass dafa mel ni dañoo nekk Makkatal kii Madinatul Munawwara ci ay misi gëléem ak yooyu noonu. Kon man ñett yii nii ak beneen bu mujj bii boobu fekkee nga ko kër Mbaye Fall. Kër bu ma taxawee kanamu Cheikh Abdou Barama yënguwaat ba lii man moo tax damay wax ne man ku ma topp ci sama yëf yi may def boo dee dugg safara te man du ma dugg safara. Man am naa garantie wëllu Yàlla bëgg ci man ba jóg taxaw di yuuxu ba bokk ci alalam jox. Man loolu am naa garantie googu. Baye Ndaw loo dof dof iñaan doomu xaraame doomu xaraame xam nga wëllu Yàlla. Cheikh Abdou Barama noonu. Te nag bég nañ ci man ba yëkkati seen alal ba yuuxu taxaw ñëpp di ko gis. Kon loolu laa bëggoon a dëggal pour wane ne soto googu nga doon wax li ci xewoon Baye Demba Ndaw su ma yaakaar moo ma wax ne ma loolu ci tey ñi ma faree penku Baye Ndaw rek moom moo ko fi xam, moom moo ma ko wax. Te bu dee fenit ñun ñëpp xam nañ ne am nañ cër ci Seexu Tijaan yi. Dégg nga, te su fekkoonte ne man maa tëb rek créé ko te kii waxul ko woon du ma ko wax. Parce que wax naa li ma doon wax ba pare. Moo tax it ngeen baal ma, xam naa yàkkamti nañ sama bagage yi. Xasiida bu mujj ci Ruhul Adab toujours dama koy waxee. Bàyyi bi mu bindee Ruhul Adab ba pare daf ne bu leen naxu ci jàng sama nose gii ngir nekk gi ma nekk xale dëkk ci réewu ajami. Fallaahu yaxtasi bi fadli man yurid wallaahu zul fadlil azim. Tey jii nag ku fi toog naan moom mii amul complexe wax ne ñaata at ci la tarbiya, nga wax ne ba ma tarbiya ak a yàgg. Ah, Muhammadu miftahul futuhaati seydi wa xaatimu sirqi rusli xatman muqaddama, moo ubbi mboolem buntu yi. Waaye boobu anamu moom ku fi nekku naka lay ubbee ay buntu? Adama fi nekkoon, Nuhu fi nekkoon, Moussa fi nekkoon, léegi yonent bi naka la ubbee buntu yooyu? Kon kii it te ba bu leen naxu ci ne ay moromam wala yenn yi ñoo ko njëkk a am ijaasa, ñoo ko njëkk a tarbiya. Yàlla xool loolu. Yàlla su doon xool loolu, Baye Mbaye mii nekk doomu Baye Niass du wax ne si Abdou Barama mooy sëriñam bi ko jàngal tarqiya. Kon du wax loolu, te moo ko wax public ñëpp di ko dégg. Kon bu leen naxu ci moom, bu leen naxu ci moom. Te man kenn ku ne xam na ne Ku fiir laa ci sama mbokk yi ma jógel suñ dëkk. Parce que pël dafa rëy. Kii maag baayam ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Gis nga kii ni ma ci fiiree.
Wax na ma ko.
Fiiree wu ma ko ci kenn. Parce que xam nga lan moo tax? Dama bëgg ëllëg si biir sama mbokk yi ma doon wax ne ma doomu pël deret pire nga dem topp tëgg. Dama leen bëgg a woon ne leen ay doomu xaj ngeen yéen ñëpp, li ngeen doon wax du dëgg. Kon su fekkoonte ne xam naa ne su ma ko yóbbee ci yow du baax, barke Mame Cheikh Ibra Fall du ma ko ne na dem ci. Natt naa la nattati la, man damaa am xel, dofuma. Nit njaay laa, doomu pël laa, comme jot ko damaa ñor. Man képp ku ma joxoñ, barke Seexu Tijaan yow la.
Dëgg la.
Te am naa fulla it nag, ku ma joxoñ ba ma gis yow lu wuteeg loolu, topp ma la. Gis nga Cheikh Baye Tuuti Niass, ñoom ñoo ma tarbiya.
Dëgg la, xam naa ko si.
Ker bi ma demee ba xaalu maam Cheikh Ibrahima Fall dugg ci man, ma ne damay dem dugg ci yëngu bi. Ma ñëw tàgg ko ne ko damay dem ànd ak Cheikh Abdou Baram. Mu ne ma kuy kooku? Ma ne ko xamoo Cheikh Abdou Baram? Mu ne ma xaw ma loolu. Ma ne ko Cheikh Abdoulaye Wilane? Mu ne ma xaw ma kooku. Ma ne ko ki nekk Kaffrine? Mu ne Abdoulaye Wilane. Ma ne ko tigi kooku la. Mu ne ma man loolu doo ko def nangam ak nangam. Ma delluwaat ba suñ dëkk, jëlaat ijaasa bi ma joxoon, dóor ko ci sama poos bi, ñëw ba fekk ko ci néegam. Ma ne ko Cheikh Baye Tuuti, mu ne ma ne ko tarixa Tijaan yaa ko moom? Mu ne ma déedéet. Tarbiya yaa ko moom? Mu ne ma déedéet. Seyru yaa ko moom? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ijaasa bi moom yaa ko moom, loolu sa xaalis nga ko bindee. Am man maa ngi dem ànd ak Cheikh Abdou Baram.
Macha Allah.
Barke Cheikh Tidiane, kii ñoo bokk ki ñu tarbiya. Kii ci la babbee ko ñëw ànd ak man ñu dem.
Dëgg la.
Kon li may wax am na seede. Kon du ma wax kenn ne yow am nga nangam, xam nga nangam, fekk xamuloo ko. Su ma gisoon loolu ci yow du ma ko. Kon yéen it bu leen naxu ci moom. Jamono jii nag nit ñi li ñu xewal mooy yére yu rafet yi, sëriñ bi tey sànce na. Déglu leen xisa yim nar a joxe ci kanam. Xool leen ko ci jikkoom yim jikkoo. Xool leen ci melokaan bi mu melokaanoo. Tey ci muqaddam yi yu yor mbooloo mu toll nii ak a néew. Bayam ne ko toppal si Abdou Baram, ba tey mu nangu koo topp. Ah, kon kooku taalibe la. Ñaata ñoo dëpp bi Baye Ndaw demee? Ñaata ñoo dëpp? Ah, Baye Demba daan nañu wax ne yow yaay xalifa bi Yàlla, naaj bi dëpput, weer bi dëpput, bidiw yi dëpput, bañ ne ba tey ñu ngi ci li ñu war a nekk. Yow nga nekk xalifa bi Yàlla ñaari fan ñetti yoon. Mu ne kon yaa moom innahu kaana zaluman jahula. Nii la ñu ko doon wax. Ah, kon maa ngi leen dénk ngeen topp ko. Man lee rek laa doon leeral, dama saaram fii. Salaamaaleykum, indi leen suñu bagage.